Mais man dama leen di rendre compte. Man Idy Missionnaire, barke Cheikhul Khadim, dama leen di rendre compte. Damay gis dara, ma jël ko envoyé ko ci seen numéro yi, te damay gis ne dañ koy vu, lu, ma gis ko. Man boo liiree samay message dama koy xam, mais xaw ma nag ba xam luñ ciy def, xaw ma ko. Mais moom ñoom lu xew bu ma ko yëgee, booy renseigné ma ko. Man moo tax bu ma toogee fii Sénégal may wax, ay dof ñëw bàyyil fen. Man je suis très bien renseigné, je suis très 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 bien renseigné. Man bu ma bëggul, bu ma bëggee lu xew police ñëw ci man day am, bu ma bëggee lu xew gendarmerie ñëw ci man day am, bu ma bëggee lu xew sapeur pompier ñëw ci man day am. Je suis très bien renseigné. Lu ma leen kiy wax rek, takk leen téere ngeen tëj ba mu dëgër. Du ma moromu journaliste ci Sénégal, du ma moromu journaliste ci Sénégal bii joxe information, du ma moromam. Ku bëgg ay information ci ñoom da nga ñëw fii di root. Man maa ko wax en plein public, journaliste sénégalais dañuy ñëw, du ma tudd turu kenn, dañuy ñëw fii di root. Parce que man ak yéen ay frère lañ, maa policiers yi ay frère lañ, maa gendarme yi ay frère lañ. Samay classe nga fa, samay promotionnaire nga fa, samay ancien nga fa, booy yoo xam ne ñoo leen formé ña nga fa, samay booy yi booya nga fa, samay moromi dooma nga fa, samay classe dooma nga fa, lépp nga fa. Mënumaa ñàkk information Sénégal. Lii moo am sunu armée bi, lii am ci police bi. Léegi police formé ay booy depuis un an 6 mois, presque depuis 2 ans, benn concours militaire et paramilitaire ubbiwul Sénégal. Ça fait 2 ans, aucun concours militaire ou paramilitaire ubbiwul Sénégal, du police, du gendarmerie. 49e promo bi léegi ñu def 2 ans, xaw ma 3 ans ci biir police, ba tey benn concours ubbiwul police. Léegi bu ñu waxee ñu ne ma falsification dossier. Bu falsification dossier amee kay, kon kay nañ jàpp ne les autorités de la police est incompétent, ils sont très incompétents. Yàlla bu la dénkee sàmm nga sàmm, Yàlla bu la defee chef dénk la sàmm la la Yàlla def la la sàmbal, amal yërmande. Jigéen sax buy sëy dañ koy yeb, dañ koy yeb na ko boo demee na nga muñ, na nga def nangam, na nga def nangam. Un officier, un autorité, dangaa war a sàmm ñi ngi la dénk. Ça me rappelle woy boobu noonu, fii daara la, daara la, dañ fay ñëw ngir toj xol. Kon ku fi ñëw na nga muñ ngir Yàlla. Daara la, daara nag day am sëriñ, sëriñu daara bi day muñal ndongo yi te di leen jàngal. Waaye yow weer bu dee buñ la fayee nga war ko jël, nga war a lekk, war a lekkal sa yaay, war a lekkal sa baay, war a lekkal say doom. Jàppal ne yow téye nga plus de des centaines de personnes yoo xamante ne ñoom tamit dañoo am ndey, am baay, am soxna, am jabar, am doom, war leen a lekkal. Man boo ma jo fayee weer dee nga fay ma, ma liggéey nga fay ma, man maay chef bu mag bi, ma gis samay doom lekkuñu, waaye wallaahi da mu damay jël xaalis boobu ma delloo ko, ma ne fay leen ñëpp. Gars yi, officier yi, tekki leen seen grade yi ngeen takk te xam ne lii demul ci biir bàmmeel. Grade du la fekk sa biir bàmmeel, grade ci àdduna la yem. Tekki leen seen grade yi, tekki leen seen grade yi, ngeen revenir sur terre, nekkaat ak boy yi, àndaat ak ñoom. Ñi ngeen ci mag ñu mat leen doom, ngeen jàppee leen comme ay doom. Ñi leen ci mat baay, ngeen jàppee leen comme ay baay. Grade demul ci bàmmeel, grade yeggul ci bàmmeel, ci àdduna la yem. Lii mooy sama dernier conseil ci yéen. Waaye officier laa rek, da ngay gis officier boo xam day am sax classe am bu mu doon fooyandoo, boo xam mook ñoom ñaar ñoo sumbeekondoo ci kanamu médecin bi, mu jàpp seen testicule yi bës bës nii. Suba mu takk officier, ngay wax ak moom mooy ne te foot pas damaa gël, du la sax bëgg a gis mbaa mu xam la. Am na ci police bi fees dell, am na ci gendarme, am na ci armée. Te ba démb di metti, donte yaa ko gën a jàng, yaa ko ëpp wërsëg, mais ba démb di metti yéen ñaar la woon, sa classe la. Am na ñoo xamante ne nag ñoom Ñoom papa yi ñëpp lañ, ndey yu ñëpp lañ, baay yu ñëpp lañ, xaritu ñëpp lañ. Pourtant Mame Seydou Ndour ku baax la, ku baax la. Barki Serigne Touba Mbacké, police nationale Sénégal gisuma ci ku gën Mame Seydou Ndour. Pourtant Abdou Wahab Sall ku baax la. Police nationale sénégalais gisuma ci ku gën Abdoul Wahab. Yàlla ñu baax la, ñu baax la état Sénégal bi jël dénk leen foofu. Waaye nag seen baax gi yëpp, fàttaliku leen démb waaye in ñëwaat leen ci tey waaye ñëwaat leen ci tey waaye. Maam Seydou, barke Cheikhul Khadim, nit bu baax mooy Maam Seydou, nit bu baax mooy Abdoul Wahab. Waaye téye ay nit 19 mois te fayoo leen leen, c'est anormal, c'est injuste. Loolu ragal la, état bi fi nekk ragal a perte poste la mala tàppet la. Man foofu laa koy considérer muy benn. Ñaar, ils ont libéré 312 auxiliaires de police. Du ma leen wooyee PAV, auxiliaire laa leen di wooyee. 312 auxiliaires de police. Ça, c'est la première fois dans l'histoire sénégalaise police nationale di libérer. L'histoire Sénégal, police di libérer. Est-ce que xam ngeen ne police amoon na ay commis? Commis, xam nga li ñuy wax commis mooy fekk civil ci mbedd mi nga recruter ko ci spécialité nga dugal ko police. Est-ce que vous savez très bien que ne Manga 2, Manga 2 mii, le lutteur nii, le lutteur bi doon ngemb di bëri nii, c'est un policier. Manga 2, c'est un policier. Est-ce que yéen xamoon ngeen ko, yéen sénégalais yi? Xamoon ngeen ne Manga 2 policier la woon? Xamoo leen ko woon? Police da doon recruter, police da doon recruter sa footballeur. Nga nekk footballeur, nekk ci mbedd mi, mu recruter la, dugal la police, ngay continuer di football. Police football, police amoon na équipe bu tuddoon police. Police amoon na équipe comme ni ASFA amee woon, ASFA, association des forces armées, noonu la police amee woon équipe bu football boo xam ne dañoo recruter civil ci mbedd bi bu mën a football, andi ko, dugal ko ci biir police, muy football. Du indicateur, policier la, commis lañ ko jógale woon, commis. Oh, gars yaa nga yàq live bi. Envoi de cadeau suspendu. Gars yi ñi ngi yàq live bi. Tappate leen ko mu dem, live bi yéeg balaa moo yàqu. Manga 2, le lutteur Manga 2 est un ancien policier. Parce que commis lañ ko dugalee woon, commis par commission lañ ko dugalee woon, commis lañ ko dugalee woon moom Manga 2. Mu nekkoon moniteur des sports à la police. Mu nekkoon moniteur des sports à la police. Police, bu leen jàpp ne police ñëpp dañuy sol tenue. Bu leen jàpp ne police ñëpp dañuy nekk circulation bi. Bu leen jàpp ne police ay branche la, ay branche, ay branche. Police am na bat sport, am na bat nangam, bat nangam. Ñi xamul rek laay waxal. Am na policier sax ñu nekk ci biir police sax te xaw li ma fa xamuñu ko fa, yu fa nekk ba tey di servir. Police lépp la am. Am na sportif, am na karatéka, am na boxeur, am na lépp. ASFA am na lépp, comme ni ko armée amee. Armée am na lépp. Même journaliste sax am na ci biir police, journaliste. Même journaliste am na ci armée. Même journaliste am na ci gendarmerie. La DIRPA, c'est quoi? La mooy DIRPA pour yéen? DIRPA sont des journalistes de l'armée nationale, sont des journalistes de la gendarmerie. Waxuma la Moustapha Guèye, Manga 2 laa la wax. Li ma wax nga gëmul moo tax nga may bindal Moustapha Guèye. Je ne vous parle pas Moustapha Guèye, je te dis Manga 2. Li ma wax nga gëmul parce que xamoo li may wax yow. Li may wax dalaa jiitu. Man li may wax da nga ko fekkeewul. Man li ngay wax da nga ko xamul. Man li may wax du lu ma informé, lu ma xam la, lu ma fekkee la. Police am na journaliste, am na journaliste. Armée am na journaliste. Ahmed Aïdara, bismillah, am na ki police bi, am na ki gendarmerie bi, am na ki armée bi. La muy DIRPA, ce sont des journalistes de l'armée nationale sénégalaise. Ku ko xamul ma wax la ko tey. Lu am ci civil rek am na ki armée, lu am ci civil am na ki police, lu am ci civil am na ki gendarmerie.
Xam nga armée am na orchestre national, armée am na orchestre buy way nii. Waaw, orchestre buy way nii, waykat, way ay waykat comme ni ngay déggee Baaba Maal fële, Omar Pène fële, Youssou Ndour fële, Wally Seck fële. Armée am na orchestre, orchestre armée am na, am guitariste, teneng teneng teng, am musicien. Waxuma la bat musique de, waxuma la bat musique de, bokk nag ba tey bat musique. Orchestre armée am na. Xanaa gisoo Wally Seck bu ñu leen doon woowee rimbax koko, rimbax koko, waaye waaye rimbax koko, ñooñu doon woyandoog Wally Seck. Ñooñu ñoom ñooy l'orchestre armée nationale. Rimbax koko, rimbax koko, waaw waaw, rimbax koko tamit dañ doon woyandoog Wally Seck di def duo. Ñooñu ñooy orchestre armée nationale. Armée am na groupe, équipe théâtrale, équipe théâtrale ñuy jouer théâtre. Man mii dama doon jouer théâtre armée. Ñu doon jouer, maa ngi fàttaliku sax woy bi ñu doon woy: tiimi yoo, tiimi yoo, xandoola, tiimi yoo, tiimi yoo, xandoola. Woy boobu lañ doon woy ci jamono jooju noonu ñuy jouer théâtre. Comme dégguma séeréer, xam nga, ifa solo il faut saale jam tiimi yoo xandoola, ñu ko doon woy Tamba, journée de l'armée. Man maa doon jouer théâtre bi, man maa doon jouer théâtre bi ñu doon def foofu, journée de l'armée à Tambacounda. Am na lépp. Kon Manga 2 mën na nekk policier. Dama leen doon jàllale fa pour nga xam mën na nekk policier moom Manga 2, te policier la woon. Léegi police, ça c'est la première fois dans l'histoire sénégalaise police di former, di libérer AP1. Tout bu weesoo les brebis galeux libérés, tout est intégré à la police. Tous les AP1 ñu ngi police, tous les AP2 ñu ngi police, tous les AP3 ñu ngi police, tous les AP4 ñu ngi police, tous les AP5 ñu ngi police. Léegi première fois dans l'histoire Sénégal, police libéré ay auxiliaire am, ñu ngi police. Tous les AP5 ñu ngi police. Police libéré ay auxiliaire am. Première fois dans l'histoire Sénégal, police te auxiliaire yooyu, seetlu leen, déglu leen li ma leen di wax. Intégré directement à la police, ëpp compétence civile bi ont servi leur pays dignement et militairement, qui maîtrise l'arme, qui maîtrise comment on s'équipe, qui maîtrise comment on fait des bons techniquement ñaar. Oh gars yi, yàq nañ live bi quoi, kenn partagé wu ko. Ah gars yi, dimbali leen ma ci live bi ma yeggale ko ma la ma bàyyi. Tout, tout, tout ñooñu noonu, 312 yi, 312 yi ñu libéré ñoo ëpp compétence civile yi jógee bat C ñëw bat armée. 312 yi ay anciens militaires lañu woon. Léegi ñooñu, pour nga former leen day yomb. Boo leen ubbilee école, boo nee rouler, boo ñëwee rek nga ne roule rek, xam nañ ni ñu war a rouler. Boo ñëwee ngay ramper rek, xam nañ ni ñu war a ramper, parce que jàngoon nañ ko fële, jaar nañ CI, centre d'instruction. Léegi ñooñu loo leen di jàngal? Droit pénal général, droit pénal spécial, topographe, jàngoon nañ ko fële. Léegi loo leen di jàngal? Nan la ñuy, comment on tire un cougar, comment on fait service de l'ordre, maintien de l'ordre et rétablissement d'ordre. Ñooñu ils sont compétents. Tey maa ngi dee leen si tey bu guerre amoon ba metti ba metti, am na policiers yoo xam boo leen joxee arme nii, dugal leen ci àll bi, dañ leen di rey, dañ leen di rey, parce que maîtrise wuñ arme. Am na adjudant ak commissaire yoo xam bu guerre amoon, ñu dem ba policiers yeeg gendarme yeeg militaires yi commencé jeex, nga yóbbu leen si le terrain, dañuy dugg rek ñu rey leen, parce que xamuñu nu ñuy guerre, jànguñu ko. Mais léegi un auxiliaire bu jaar armée ba pare nekk auxiliaire, kooku bu guerre amoon ñu soxla soutien la police, kooku pour nga yóbbu ko, bu demee day guerre, parce que jàng na ñaar, jaar na armée, jàng fa ni ñuy guerre, ba pare ñëwaat police, jàng fa ni ñuy guerre, jàng fa matière police. Kooku moo ëpp compétence fuuf civil bi ñu recruter directement, ñëwaat police jàng maintien de l'ordre, ëppul capacité civil bi nga foree ci mbedd mi rek ñëw def ko policier. Bu guerre amoon ba nga rey militaire yëpp, rey gendarme yëpp, ñu ne léegi policiers yi ñoo ci des. Policier bi jaaroon armée ba pare mun na ñëw guerre guerre bi, mais policier bi jaaroon armée munul guerre guerre bi, parce que xamul ni ñuy guerre. Buy dugg si la terrain ñu koy rey. Gendarmerie tamit noonu la mel.
Gendarmerie, man de xaw ma gendarmerie ba mu commencé jël civil yàggul. Suñu jamono, suñuy jamono ñun, gendarmerie amutoon civil. Suñuy jamono, police amutoon civil. Léegi gendarmerie bi dañ ko duy ay civil ba mu fees dell, rekk ay ancien militaire. Ak tamit libéral bii ñuy libéré booy yi, fan lañ ko teg? Ban critère la ñuy rengagé? Ban critère la ñuy libéré? Ba tey waxuñu ko kenn, dañuy former rek di sànni ci mbedd mi, comme ni ko Cheikh Samba Dine Samba Diallo waxee woon. Fii laa yemale live bi. À bon entendeur, salaam. 19 mois sans salaire, du dëgg, du yoon. 19 mois sans salaire, du dëgg, du yoon. Maa ngi woo sama baay Maam Seydou Ndour, maa ngi woo sama papa Abdoul Wahabul Sall, ngeen dawal yërmande ci xale yi. Premier promo bi ngeen libéré, ay anciens militaires lañ, def nañ armée, ñenn ñi jaar nañ armée, jóge armée dem ASP, jóge ASP dem police. Deuxième cohorte bii ngeen fa bàyyi, mu nekk cohorte mixte, ay civil ak ay militaire. Deuxième cohorte bi nag dafa fees dell ak ay doomu officier, moo tax kenn laalu leen, kenn laalu leen. Bu fekkee âgé ngeen di wax, deuxième cohorte bi moo ëpp ñu âgé, ay civil yu âgé. Dama lay un arbitre international, xam nga ne kooku âgé la, mi ngi deuxième cohorte. Boo leen waxee âgé, deuxième cohorte ëpp ñi âgé. Boo leen waxee ñii defuñu armée, ñii ay ancien militaire lañ woon. Ancien militaire ci concours yëpp, li ñu koy laaj mooy certificat de bonne conduite. Bu fekkee ne concours bi CEP la, mu indi CEP am. Moom lépp luy corps militaire et corps paramilitaire, un ancien militaire moo ci war a ëpp faveur, te moo ci doon ëpp faveur bu njëkk. Xaw ma nag léegi, bu njëkk moo ci doon ëpp faveur. Fu ñuy laajee civil BFEM, ancien militaire CEP lañ ko fay laaj. Fu ñuy laajee fi civil bac, ancien militaire BFEM lañ ko fay laaj. Fu ñuy laajee civil bac plus 4, ancien militaire bac rek lañ ko fay laaj. Moom moo ko moom. Un ancien militaire, bu ñu nee ancien militaire, le concours militaire moo ci favori bi. Bu ñu nee un ancien militaire, le concours gendarmerie moo ci favori bi. Bu ñu nee ancien militaire, le concours police moo ci favori bi. Kooku boo koy formé waat doo sonn, parce que jàng na formation ba pare. La nga koy, da nga koy complémentaire rek nga koy def par rapport ak na civil. Man tey bu ñu ñëwoon, ñu ñëpp ñu rang nii, jékki-jékki rek benn chef jóge fee ne "Ensemble, garde à vous", man brusquement rek mun naa def nii këj, mais ñuy des ñëpp dañuy xoolante parce que xamuñu lan mooy garde à vous. Bu ne repos, mun naa nekk repos, dañuy ki des ñëpp dañuy xoolante parce que jànguñu woon nan la ñuy repos. Bu ne ensemble roule, dinaa mën a naaw rouler parce que jàng naa ko ba pare. Kon man maa ëpp compétence ki ko jàngagul. Ñu dem libérer premier cohorte bi, ne seen contrat 4 ans jeex na, bàyyi fa deuxième cohorte bi, bàyyi fa troisième cohorte bi, bàyyi fa troisième cohorte bi, libérer premier cohorte bi, ancien militaire yi. Du dëgg, du yoon. Maam seen Ndour, dellu siwaat leen seen xel, ngeen jëlaat booy yii ngeen sànni ci mbedd mi. Troisième cohorte bi, libéré premier cohorte bi, ancien militaire yi. Maam seen Ndour, dellu siwaat leen seen xel, ngeen jëlaat foo leen doon dem yóbbaale leen. Lii dafa ruslu. Mooy emploi, jël jeunes yi ñu liggéey, yow nga ñëw jël jeunes yi nekkoon di liggéey, yóbbu leen au chômage. Ça, c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal, la première fois dans l'histoire du Sénégal, et un État a le droit de créer des emplois, mais l'État nouveau, avec le directeur, il crée des chômeurs. Ki war a créer emploi moom mujjee créer chômeur. Ki mu waroon créer emploi moom mujjee créer ay banditisme, parce que tey jii ku ñàkkee fii mun ngaa ñànkee fële. Ki war a créer emploi moo créer bande malfaiteur. Moo waroon créer fii emploi, mujj leen a jëlee fii yóbbu leen fee pour créer loo leen bande malfaiteur. Kon à bon entendeur salaam, fii laa koy yemale. Ku bëgg a participer, mun nga may ubbi micro bi ñu participer. Wax ji li muy neex, li muy naqari, ñim naqaree ñenn ñi, neex ñenn ñi. Ba tey saagaaguma fi kenn, saagaaguma fi kenn, saagaaguma fi kenn. Ku nekk nag maa ngi gis saaga bu nekk, mais man saagaaguma fi kenn. Wax dëgg Sëriñ Bamba, am naa respect ki ñëpp.
Munoon naa ni ko Sénégalais yëpp mu ne ceebu jën la rek, kër goo dugg fekk ko fa midi, dànq nii ba diwlin ji siin nga dënq. Munoon naa toog fii taal ko suba ba ngoon di dagg, di dagg, di dagg, di dagg, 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 fu mu ñaawee ma daggee ko fa. Waaye yaree wuñ ma noonu. Man yaree wuñ ma loolu. Même bu dul yar bi ma sama ndey ak sama baay yar ci kër gi, mbedd mi yar ma, man armée yar na ma. Armée am na yar bu mu def ci man. Man du ma dox di saaga ci mbedd. Man je suis responsable. Ku ma gis danga may naw, jox ma cër, waaye man du ma wër di saaga ci mbedd. Te lu ma wax nit, nit du ko dindi. Saa bu ma ubbee nag sama live, dinaa dégg 1000 personnes ñëw saaga, waaye man dama leen di jéggal te Yàlla rek tax. Lu ma waay def ci lu ñaaw, saaga ma, tudd sama lu bon, baal naa la ko ci xol bu sedd guy. Barke laa ilaaha illallaah, Yàlla bu la suñu borom topp ci dara, Yàlla bu la suñu borom topp, baal naa la. Man daal duma saaga, ku mu neex nag saagaal. Xam nga nag, Olof nee na ku respecté say waajur doo saaga waajuru jàmbur, ndax loo tudd ci cëru waajuru jàmbur rek mi ngi sa cëru waajur. Et en plus tubaab nee na l'insulte c'est l'arme des faibles. Ku faible, ku amul doole, mooy comme xale bu ndaw. Xale boo ko jàppoon di ko dóor pes, di ko def lépp, bu demee ba toog ba daw ba ci buntu këram, leen rek la mën: nangam daa sa ndey rek, daw dugg ci biir kër gi, tëj buntu bi. Parce que xale la, yaa ko ëpp doole, yaa ko doon néewal doole. Li mu mën ci yow rek mooy saaga ndey boobu rek mooy armam. Xale boo ko doon pes nii ci mbedd mi di ko dóor tëdd tëdd, mënul fayu. Li muy mën mooy daw ba ci buntu kër gi ba mu leer ko ne fii ndeyam a ngi fi, baayam a ngi fi, mu taxaw rek ubbi buntu bi, waaye créé nangam taa sa ndey rek, ne kërëj buntu rek, tëj rek te kërëj, parce que dafa faible, amul doole bu mu fayoo, moo tax mu fayoo làmmiñam. Kon l'insulte c'est l'arme des faibles. Man du ma tontu saagakatu ndey. Kum neex saagaal, baal naa ñëpp, baal naa ñëpp, baal naa ñëpp, baal naa ñëpp. Ku ma saaga baal naa la. Lu tax jànguma français? Français jàng naa ko, waaye du sama langue, bugguma di ko làkk. Maa ngi ci réewu tubaab yi, lépp lu may def maay làkkal sama bopp français. Maa buggul làkk français. Man je ne suis pas complexe, je suis sénégalais. Dégg wolof, langue Kocc Barma moo ma dàqal langue boo gis ci àdduna. Langue boo gis, Kocc Barma bii ma nàmp moo ma ko dàqal. Je ne suis pas complexe. Fu ma mën a làkkee, mun naa wax ba jeexal te du ma fi wax olof, barke Cheikhul Khadim, mais bugguma ko. Kon jàppal ne Idy Missionnaire miy wax, ki muy communauté bi muy waxal, communauté wolof la. Li ci ëpp, 99% yi dañuy làkk wolof au Sénégal. J'ai fait tous les 14 pays, tous les 14 régions du Sénégal. Bakel rek nga ciy dugg, dañuy dégg wolof sax. Soninke yi ngay làkkante ñoom wolof, ñu lay wax soninke, mais dégg nañu wolof. Boo duggee au fond fond du Sénégal, côté Kédougou, Saraya, Nene Fesa, Bandu Fasam, ña fa nekk ñëpp ba ci digg àll bi dégg nañu wolof. Dañuy bañ a wax ak yow ci langue wolof, mun nga wax ak ñoom, ñu wax la seen langue. Boo duggee Casamance dégg nañ wolof. Foo dugg Sénégal dégg nañ wolof. Wolof bii ma nàmp laa préféré wax ak sénégalais yi. Man complexe wu ma, complexe wu ma, du ma tubaab, nàmp ma tubaab. Li may wax nit ñi nañ ko dégg, muy l'essentiel bi, loolu rek laa ci jublu. Ay lan moo tax déggoo tubaab ak lan moo tax jàngoo tubaab? Sarab maami tubaab, tubaab a gën a yées ci ko Yàlla bind. Tubaab a fi déporté woon Serigne Touba. Tubaab a rey say maam. Tubaab moo jël, moo def sa maam esclave, def ko jaam, jóge en Europe ñëw Afrique, jàpp sa maam, takk ko buum, yóbbu ko Gorée, takk ko jaam, def ko ci bato, yóbbu ko jaay ko. Nga naa ma la moo tax déggoo tubaab, sabab tubaab maa def fakk tubaab. Man sama nàmp maam bii laa gëm, sama der bu ñuul bii laa gëm. Te bu démb doon tey la tubaab bi defoon sunu maam, bu doon ñun ñii la, dañuy bañ ba xëy dee, mais duñ ñu yóbbu. Waaw, ah ma la moo tax déggoo tubaab, va te faire foutre waay. Ok, ñu ubbi micro yi. Sénégalais complexe la, dof la.
Waaw, asalaamaaleykum Idi.
Waaw.
Jàmbaar, man sa thème bi waxuma si, dama la doon nuyu rek.
Ndeysaan.
Xam xaw ma nag ndax xam nga kan moo lay woo.
Déedéet, mën naa ko bañ a
Kuy wax ak yow xaw. Ah Idi, man la Daouda Ndoye, Kasnack, Kaolack.
Def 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 def. Naka taw?
Yaa ngi fàttaliku, yaa ngi fàttaliku Taala te yore woon boutique bi Jaraaf Ndaw?
Bu baax a baax a baax, bu baax sax.
Ah.
Waaw, ana Taala?
Naka mu?
Waay waay, ana waa Jaraaf Ndaw?
Ja, man gëj naa Sénégal nag.
Non, yow bokkoon école Jaraaf Ndaw. Kooku nee na jàng.
Waaw.
Ki fi dugg nee na man jànguma.
Non, moo tax ma dugg man, looloo tax ma dugg de. Li nga di jàngoo moo tax ma dugg bëgg leen bu baax ni maa yow ñoo bokkoon CS bi ñu doon jàngee.
Nee na man jànguma.
Wuy ma, nuyul ma Mola.
Dina ko dégg, dina ko dégg bu baax.
Waaw, ñu def noonu jàmbaar. Gis naa li ngay def nag.
Jaajëf.
Kontaan naa si yow, nii nga mës a mel temps booy.
Ndeysaan.
Xeexkat nga mës a doon, ñu def noonu.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Nit day gis nit rek, xamul nit rek, ndeysaan, muy xool lu ko neex mu wax. Ki fi dugg nii léegi, maa ngi moom ñoo bokkoon école Jaraaf Ndaw bu Kaolack. Bi ma jógee Jaraaf Ndaw, ma dem Sëñ Basiiru. Benn année laa def Jaraaf Ndaw, dem Sëñ Basiiru. Nee na jànguma. Sama jàng nag soriwut, nëbbu ma ko. Man troisième secondaire laa yem. Sama jàng soriwut, nëbbu ma ko, nëbbu ma ko de. Wax dëgg Sëriñ Bamba, nëbbu ma ko. Waaye ñeewu ma tamit ku jàng, ndax xam-xam du jàng téere, du jàng wilaaya. Xam-xam dëgg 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 vécu la, lu la Yàlla di defal la. Nix ma di jaalu loxo maa jaalu nii lu wanaalu andal xanaa yi góor dëgg balaa mat góor da ngay wëndeelu. Xam-xam vécu la. Tukki sax danga ci am jàngatee xam-xam boo amutoon sa réew. Xam-xam vécu la. Dof yi nag ñoo ñëw, lu wax jàngoo, lu wax doo làkk français, lu wax doo def nangam. Je ne suis pas complexe, je suis toujours wolof et je parle toujours wolof. Buur, ubbi sa micro. Buur, buur nekk fi.
Waaw Idi.
Waaw buur.
Ñoo ngi lay ziar.
Ma lay bëggee bu wër.
Ba lépp jàmm rek.
Sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Waaw, li ngay dénoncé de moom saa yi am na solo lool.
Ndeysaan.
Waaw, di la encouragé rek, maanaam fi nga taxaw moom saa yi bu si jógee, xam nga Sénégalais daal ñoo ngi sa ginnaaw. Sénégalais ñoo ngi lay soutenir daal.
Jaajëf, jaajëf, kontaan naa ci loolu.
Wax na, jaajëf, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf. Gars yi nag, li ma war a dénoncer daa bari. Gis nga lii, dinaa ko dénoncer. Ah, lii policier bi ko def, dinaa ko dénoncer de. Le DG directement laa koy yónnee. Jàpp Jakarta man, jàpp Jakarta man, jàpp ko. Au lieu nga bindal ko, mu ne la bindal ma, nga forcer benn feuille bind ki ni mention numéro 0041 ABZ du 25 mois 2025 à 12 heures 53 minutes, entrave volontaire à la libre circulation. Mu jox la xaalis bi nga lekk ko. Mi ngi nii, amul cachet, amul dara. Lii dinaa ko dénoncer de, lii dinaa ko dénoncer de. Gis ngeen, yéen ñëpp ko gisandoo, teg leen seen bët, mi ngi nii. Xaaral ma dippi ko sax mu gën a leer. Mi ngi nii, dinaa ko dénoncer. Ah, dinaa ko dénoncer de. On est là pour ça. La dénonciation bii moom dama koy dénoncer. Bu fekkoon sax kii sax, bu fekkoon ki def lii, bu fekkoon ne PAV la sax, mala mu nekk auxiliaire buy doog a génn, mbala mu bokk ci booy yi nekk fii, booy yi nekk école police nga xam ne amuñu salaire, mun naa ko sax accepter. Buñ ma ko joxee, ma ne ah booy, yërëm leen ko waaye amul salaire moo tax. Mais kii agent assermenté la bu nekk commissariat Jàmm gën guy ga, moo jël fooy bind ki lii, jox ko dawalkatu Jakarta, lekk 3000 am. Waaye léegi ana jub jubal jubbanti? Ana jub jubal jubbanti? Billahi, policier bi ko def dinaa ko dénoncer. Dinaa jël lii niñ ma ko joxee, ma envoyé ko ñi ma ko war a envoyé, envoyé leen turam ak santam ak numéro téléphone am, ne leen mi ngi nii, kii moo ko def. Un agent assermenté jël xaal, jël 3000 def ko, damm ko sa poos, bindal ko, bind lii, bind lii ci fooy lii. Lii mooy yabaate de, lii moo reew, kii moo yab sénégalais yi, kii moo lekk xaalis sénégalais yi, kii mooy corrupteur, kii mooy gorkat bu bon bi, kii la ñuy corruptionné, kii corruption bu mag la def, kii infraction la def. Ni ma leen mën a xeexalee nag, ni ma mën a jaayee sama bakkan ngir yéen, ni ma mënee bañ ñu teg leen injustice, noonu laa leen mën a boolee. Ñaari facette laa am ci yéen de, ñaari facette laa am ci yéen. Damaa bëgg nag ngeen xam ko, bu leen ma miin ba ñime ma.
Bu leen ma miin ba ñime ma. Ñaari facette laa am ci yéen. Damaa am facette du jub jubal jubbanti ki yéen, am facette du di leen waxal seen métti. Kuñ ci def lu la metti, boo ñëwee ci man ma xeexal la, waaye ku ci def loo war a def ma dénoncé la. Damaa bëgg rek wax ji leer na ko ñëpp déggee ni ma koy waxee. Ñaari facette laa ki taxawee ci yéen. Kuñ ci def lu la metti, kuñ ci jaay doole parmi vous, ma taxaw jaayante ak yéen, jaayante xeexal leen, yuuxul leen, nekk seen bëy di nekk di yuuxu rek ba Sénégal yëpp xam lii dëgg. Waaye nag ku ci def loo ci war ta def civil ba civil bi yónnee ma ko, dinaa la dénoncer. Dinaa la dénoncer bu soobee Yàlla ak yonent bi. Kon jeex na booy. Wally Seck moom waxatuma ci moom quoi. Gars yëpp ak may woo di ma ñaan, bàyyi naa ko. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, parce que bu ma ko toppee rek mun naa ko gaañ. Te ay nitam dañoo yaradiku, dañ may jàpp di ma saaga rek, te xamuñu ki ñuy saaga doole ji mu am. Wally bi muy dugg si Paris, benn Sénégalais xamutoon ne mi ngi Paris. Jour boobu ñu ngi génne ay vidéo naan ñëw na Sénégal. Mu yegg si Paris, wàcc à l'aéroport, ma génn leen mi ngi Paris. Bi mu yegg see Paris, hôtel, restaurant, hôtel bi mu dugg Clarisse, may leen ma nga Clarisse. Ba mu génnee ànd ak xaritam dem di lekk ceeb, may leen ma nga nee dem di lekk ci hôtel, ci restaurant temps. Ba muy dem Sénégal, kenn ki yéen yëgu ko. Journaliste bu ki jot maa ko wax. Mu teg benn tànkam la teg benn piyam tak, dafa teg tànkam rek, may leen yegg si na, mi ngi noonu di wàcc ci avion bi. Ki xam loolu lépp, xam fi mu mën a nekk, xam ay affaire am, mën a xam ay affaire am, jaaxalu ko. Bu ma ko toppee day metti, day yàgg ci yéen. Bugguma loolu. Moo tax nag boo ma ubbee samay commentaire wax ci moom, góor jigéen ñi dañuy ñëw di ma saaga ndey rek, caga yi ñëw di ma saaga ndey rek. Mais bis boo leen ma poussé ci guerre, barke alxuraanu karim, ngeen xam ne combattant de première heure, de premier siècle la. Te damaa soxor ci ni may guerre. Bu may guerre, da ngeen di gis ay GV, ñaari nit ngeen di gis GV, premier bi ak deuxième bi, ki yor mission éclairée, ki yor mission utiliser le terrain. Buñ demee ba jaaxle, équipe choc ñëw ànd ak tireur ak chargeur. Ñu équipe choc jaaxle, équipe fa ñëw. Équipe fa bu ñëwee, compagnie yi ñëw ma la section. Te kon bu ma dalee ci kawam, boom laa leen def, dama leen def doomu taal. Moo tax bëgguma xeex ak moom. Nit nit la, sénégalais la, na ko Yàlla may jàmm ak salaam. Ñaanal leen ko jàmm, moo gën ngeen koy xeexal. Li nga ko tudd dafa rëy de. Barke laa ilaha illallah, li nga ko tudd ndawut. Xëy na nag xamoo leen. Li nga ko tudd ndawul de, ndawut de, ndawut de. Bu leen yaakaar ne ay benn 200 millions la bu muy fay ak ñoom seen rek, dem na yoonam, jeex na. Li nga ko tudd dafa rëy. Barke Seydina Muhammad, li nga ko tudd dafa rëy. Buñ ko convoqué woon tey jii, léegi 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 léegi, mun naa génneen convoqué nañ ko tel jour, day wuy ji. Du ma bugguma ko topp. Doomu aadama la, ñàkk na ndey, ñàkk na bàyyi. Yàlla na Yàlla sunu borom yóbbu ay waajuram ca àjjanay firdawsi. Moom it Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Du sama noon te noonoowuma ko, mais bàyyi leen nit buy wax ay nitam ñëw di saagay ndey. Ni ngeen def ba ma génn fi ay audio Ousmane Noël Dieng. Benn boy topp ma chaque jour, sama page lay dugg, ku nangam taan sa ndey nga bàyyi yàqu gor. Ousmane Noël Dieng sa baay la, Ousmane Noël Dieng moo gën sa ndey, Ousmane Noël Dieng moo gën sa baay. Di ma ko def, di ma ko def, di ma ko def chaque jour mu def ko, bloqué wu ma ko. Sama xol ba mu bonee ba ma tàng jër, damaa génne ay audio Ousmane Noël Dieng, dóor ko ci réseaux sociaux yi yëpp. Ba ma ko dóoree ci audio réseaux sociaux yi, Ousmane Noël Dieng ñëwaat di ma jéggalu, di ma ñaan pour ma dindi vidéo yi. Loolu yëpp am na audio, mi ngi sama téléphone. Bu leen ma dugal ci ay xeex yoo xamante nii man bu may xeex du ma dellu ginnaaw, ragaluma, am naa fit te ñime naa, te xam naa système bi may xeexee, te kii xeex xam na kan la. Ñi ma xamul xamuñu ma, man xam naa sama bopp. Booy boobu keroog laa ko gëj a gis ba ma loqati. Te loolu 2024 la woon. Audio yi, audio yooyu 2024 la woon. Bi muy ki jaay terrain yi, ki mu doon jaayloo terrain yi, tey ma wax ko lu gën a xotteeku. Ki mu doon jaayloo terrain yi moo jaay terrain yi ba pare ñaari xaaf xaalis bi jox ko benn lekk. Audio yooyu 2024 bi muy ki jaayloo terrain yi ñaari, ki mu doon jaay terrain yi moo jaay Ñaari jox ko benn moo jël te kayit yaa ngi nii, numéro yaa ngi nii, jox ma ko ne ma téyel. Ma woo ko ne ko demal delloo terrain yi, demal, demal, demal. Mu waat numéro yaa ngi waat ci Yàlla ne amul terrain. Ma woo ko ne ko demal terrain, demal, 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 Yàlla ne amul terrain. Mu bi mu commencé maa ñaanal di ma baax ba dem ba dee ma lekk lekk di ko jox muy lekk, di ko jox muy lekk. Booy bi toog rek di ma mbee katal sa nangam taay ndey, kii moo gën sa ndey, kii jox muy lekk di ko yor. Idi missionnaire yor na ko, xam na ko, moom xam na. Moo tax audio yooyu 2024 la woon, le 13 août 2024 la woon. Ma bàyyi ba 2025 ma koy doog a génne. Damaa maaroon Ousmane 2020. Ki ngay xeexal dina mujj a rus, ki tax nga may saaga dina mujj a rus. Bu man duma kenn ki ñii di live ak ñoom seen barki Seydina Mohamed. Amul ku ma ci foon ñeex, amul ku ma ci foon ñeex ci ñuy taal live di wax, amul ku ma ci foon ñeex. Te nag ku am fitu xeex laa, ku xam nu ñuy xeexee laa, te ku ñime xeex laa. Sama xeex daf may geral xaalis, ma génne sama maani liggéey ba wàcc ñu fay ma génne fay nit na ko demal ma kër diw, demal ma koñu diw, demal ma nangam, defal ma investigation yi. Chef, allo, naka mu lépp baax na. Gendarmerie gisoo fa woon benn plainte diw, diw am fa woon plainte. Eh, police naa diw am fa woon plainte. Booy liggéeyal ma lii nangam nangam, balaa ma tëdd dinaa dégale ay information, te lépp sama xaalis moo ma koy may, lépp sama alal moo ma koy may, ma dégale ba mu fees dell. Ku ma fiy xeexal, barki Serigne Bamba, bu ma la rëkkee rëkkaat la rëkk la, di nga fay say connexion, fay sa lépp, daw tëdd ñibbi. Du ma wax ci ay sos, taluma sos, du ma sosal kenn. Lu ma leen wax takk leen ko téere. Du ma sosal kenn, du talumay sos, noonoo maa kenn, du ma xeex ak kenn. Bàyyi leen nit kuy wax ngeen taal seen taal audio vidéo di wax, ngeen ñëw xamoo leen li muy wax, ngeen topp ko di ko daggal, di ko daggal. Man nag ay saaga ndey daf may déranger de. Man duma ay ñoon ñuy saaga ñuy noppi de. Man ay saaga ndey daf may déranger, te bu ma déranger ki tax nga may saaga ndey dina damay dem jëli ndey Ousmane Noël Dieng. Ay koyam sax yor naa ko, ay koyam yor naa ko, lu ma diifam laax yor naa ko. Barke alxuraanu karimul kitaab bi, lu ma diifam yor naa ko, rus naa ko dugal ci réseaux sociaux yi. Noonu muy moom di keneen, di keneen, di keneen, di keneen, di keneen. Ñaan rek moo fi am classe. Yow xam nga ma bu baax, Kebs, yow ñoo servir ndoo maa yow, xam nga ma bu baax, xam nga ne man dama am yàgg am fitu xeex. Ku doon song ay caporal chef ak sergent di raag ak ñoom ci àll bi, dóorante ak ñoom ay contre, xam ngeen ne civil jaaxalu ko. Lu ma tiifam laa ki ma doon saaga ndey, ki taxoon ma may saaga ndey, ay lu ma tiifam mu ngi ci man, mais du ma ko génne, du ma ko génne, jomb naa génne lu ma tiif ci réseaux sociaux yi. Bàyyi leen bu may wax ci nit ngeen ñëw naan ma góor laa, sa yaa moo gën sa ndey di saaga. Da ngeen koy gën a dugal ci loo xamante ni bu sañoon sax doo leen ko, bu leen mënoon wax leen bàyyi leen kooku, dee leen wax ngeen bàyyi ma. Barki démb dama taal live bi dama jékki-jékki fay ko parce que ay appel moo tax ma fay ko. Ay nit ñu bari dañoo def appel groupé woo ma, ku nekk di wax, ku nekk di wax. Moo tax fan yii yëpp déggaatoo leen ma wax, mais chaque jour am naa lu ma mën a wax loo xamante ni Sénégalais yi buñ koy déglu rek, bis même bu fekkoon ne sax deful dara sax, buñ ko libéré dina am groupe bu génn ci mbedd bi commencé naan lii du yoon, lii du yoon, lii du yoon. Xam naa nan la ñuy préparer opinion, man xam naa ni ñuy préparer doomu aadama, xam naa nan la ñuy former ay nit ñu war a xeex, xam naa lépp, xam naa lépp. Tey mënoon nañoo dem suba rek ñu bàyyi ko, ma jekki-jekki fekk te am na jaar naa ki diggante bi wax lu ñaaw lu karaw, ñu bàyyi ko rek nit ñi génn ci mbedd bi. La moo tax ñu téye kii bàyyi kii def nii. Bu leen ma dugal ci loolu, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Dootuma wax ci moom. Ñi ma war a wax ak man wax nañoo ak man te góor laa, dootuma wax ci moom. Pare naa ci moom, wax dëgg Serigne Touba, pare naa ci, dootuma ci wax. Bis ni ki tey dootuma wax ci Wally Seck, doomi jàmbur la, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Mais bàyyi leen yéen artistes yi, yéen fans yi, di gën a ruux nit, di gën a merloo nit, di gën a dugal nit. Comme ñaan nañ ma nag te gor laa, doomu gor laa, jox naa leen sama kàddu, waatal naa leen ci Yàlla leen bis ni ki tey dootuma wax ci moom, dootuma wax ci moom. Bàyyi naa ko carrément. Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Li muy wër Yàlla na ko am. Bu dee dafa nar a mucc, Yàlla na mucc ci kaso.
Point final, bàyyi naa ko, dootuma wax ci moom. Jour sax buñ koy woo fii, mun naa taxaw ne tey lañ koy woo, woo nañ ko telle heure, mi ngi fii, lii fa xew. Mun naa taxaw di wax lépp luñ fa wax, ma taxaw wax fi may jëlee sama information. Man rek maa ko xam te duma ko wax kenn, kenn du ko xam ba Yàllaay wal bëftu bi. Xam ngeen ne ku génn fii toog jàkkaarloog Sénégal yëpp ne leen Macky Sall président de la République day génn fomm élection yi, loolu dama ko wax nii kàddu mu ñëpp di ko dégg. May leen loolu am na ñu nekk fii di ma seetaan, mos nañ ko dégg. May leen Macky Sall d'ici 4 jours dana génn fomm élection yi. Dama ko wax lundi, mardi, mercredi, affiche bi génn. Ku mën a toog fii bitim réew mën a xam lay dox foofa, ki mën a toog fii mën a dugg pare loqati fa ay pièces d'identité, kan ak kan moo fa mës a dugg, ku ko xamul wooyee ku te ngeen bàyyi ma ma doxal sama doxal. Ku ma fi merloo ba ngemb sa nit yaakaar ne moo ma gën ba tax nga may saaga, bis bu ma dalee ci kawam dinaa ko gaañ. Ay plainte laa yor sama téléphone, ay rapport laa yor sama téléphone, ay rapport ñu ñu épinglé te woowaguñ leen, woowaguñ leen te épinglé nañ leen. Seeni rapport maa ngi ko yore. Ay plainte ñoo xam ne plainte nañ leen ba pare te jotaguñ ci, maa ngi ko yore. Am na ko jël 4 milliards, am na ko jël 4 milliards 734 mille, 4 milliards 734 millions 165 mille 765. Ku ko jël, am na ku ko jël, ku jël loolu fii am na ko. Cour des comptes, Cour des comptes, Cour des comptes, barke alxuraanu karimul kitaab bi duma waxagum. Cour des comptes am na ku fa jël ci xaalisu réew mi 4 milliards 734 millions 165 mille 765 francs. Billahi wallahi wala ilaha illa huwa Rabbul kaxba. Am na ku ko jël nii, am na ku ko jël ci Cour des comptes. Rapport Mohamed Dieng mi ngi sama téléphone. Boo leen bëggee ma lire ko fii ba mu jeex, 18 pages la. Bàyyi leen ma, ma toog, ma noppi, ma dal. Bu leen di bëgg seeni mbër ba tax ngeen di ñëw di ma saaga. Bis ni ki tey nag nee naa leen dootuma wax ci moom parce que jot naa ci ay intervenant, ay jigéen di ma woo, ku nekk di ma woo, ñii di ma woo bay jooy, ndeysaan, di ma woo bay jooy, di jooy, may dégg ay ronkañ. Te man damaa bëgg jigéen ndax sama yaay tax dama bëgg sama yaay, moo tax jigéen dama ko fonk. Man mosoo leen ma dégg fi may kaa jigéen, loolu moo tax ma bàyyi noonu mu sedd. Mais bis boo leen fi taxawatee ma di topp sama vidéo yi di saaga di saaga, dinaa fi def ndey loo xamante ni loxo dina dar gémmiñ tibb nekk fa. À bon entendeur, salaam. Jërëjëf Serigne Saliou.
Allo, allo, tonton Idi.
Waaw.
Ça va, ziar naa la.
Maa lay bëggee bu wër.
Ah, ma maa ngi kontaan bu baax si yow. Di la ñaanal gudd fan ak wér. Li ngay def nii defaloo ko kenn, sa ñëpp nga koy defal, parce que bu la neexoon du la ci fekk. Mais man fi may wax mooy ba 49e promo bi. Parce que sama rakk da cee nekk. Mu métti trop nag. Waaw, métti na trop. Ñun dañuy toog fii, sama yaay feebar, duñu am luñ ko fajee, dañuy obligé moom si jëm boo xam day bëgg a ñëw sax weekend paas sax, sama yaay moo koy yóbbante. Mu doon cas boo xam ne yow mi koy wax nii sax xam nga ni métti na trop. Sakaatuma ñun famille ñi nga xam ne ni am nañ si ay mbokk yoo xam ne promo 49 bi la. Li nga ci wax lépp gisuma dara loo xam ne ni Nekkul loo xam ne dëgg la, lépp nekk dëgg, lépp loo wax muy commencement ba fin lépp dëgg la. Kon nag directeur bi nga xam ne moo yor wàllu police war na jàppale promo 49 bi, war na jàppale promo 49 parce que ay xale yu ndaw a fa nekk, amuñu dara. Sama rakk man bu ñëwee weekend lekk danga koy yërëm, lekk bu normal sax amaana amuñu ko. Kon lépp loo wax rek man dama lay jaajëfal, gërëm la, te xam ne ñun liñ mënoon bu liñ bëggoon a wax ñun famille bi ñi nga xam ne am nañ promo nekk ci promo 49 mënuñu ko wax, yow waxal nga ñu lépp. Kon yàlla na la Yàlla fay, Yàlla yokku la, képp ku la yéene lu bon Yàlla na ci jiitu. Félicitations encore une fois, yàlla na la Yàlla defal jàmm, lafal la cat, li ngay xeex Yàlla nga ci am ndam. Merci beaucoup.
From Sénégal.
Idi. Maa ngi siyaar bro.
Maa lay bëggee bu wër.
Naka mu lépp jaamu?
Lépp jàmm, sant bu moytu.
Bég ci yow de. Jeget bi xanaa mën nga koy jox.
Waaw, boo kii ba jox la ko. Wax ma bu
Mais nice, good job quoi. Dégg ma?
Wax ma bu GP nekk ba tegal la ko ci.
Non, yow mooy loolu, yow yaa ma war a wax, yow yaa ma war a jox GP, man ma ñëwal la lu rafet yónnee la ko.
Waaw, loolu loolay am sax.
Waaw, parce que xam nga rek yow sa liggéey maa ngi koy suivre, wax dëgg si Yàlla. Homme de vérité nga quoi, lu gën a jafe ci àdduna Sénégal d'abord mooy xam dëgg di ko wax, mais gars yi dañuy xam dëgg ba pare teg seen tànk. Waaw, te toujours rek gis nañ dañuy suivre vidéo yi ngay def, wax dëgg si Yàlla ñi ngi gis business bi nga xam ne que ni yaa ngi koy def pour population Sénégal. Vrai patriote noonu lay doxee quoi. Waaw, mais ñu ngi lay féliciter, di la encourager, di la ñaanal suñ borom lafal la cat. Te xam nga am na ñoo xam ne jëruñu tontu quoi, boo nekkee ci benn yoon bi xam nga yow jubalal rek. Am na ñoo xam ne ni jëruñu tontu parce que dafa am ñoo xam ne dañuy roy ci yow quoi. Comprendre na, bul nangu kenn di tilimal sa der, bul nangu kenn di yàq sa der. Mais wax dëgg si Yàlla moom, je suis fier de toi mon frère. Mooy loolu, xam naa après dinañ garder contact bi, man boo jëlee sama contact mi ngi sama TikTok, après incha Allahu rabi dinaa la defal lu nice.
Naa ko jël après.
Ok bro, jaajëf.
Et sans oublier, balaa maa teg live bi, sans oublier les ASP, duma wax ba jeexal fàtte ASP yi. 2013 ba 2025, 2013 ba 2025, ñu ngi jóge ci salaire u 50 000 dem ci 80 000, xaw ma 85 000. De 2013 jusqu'au 2025, les ASP, ku ci dee perte nga. Mais ce gars-là, il me fatigue, hein. Waaw, mais classe, damaa nekk ci live nii, gars yi yaa ngi may, yaa ngi appelé rek, dama nekk ci live, bu live bi jeexee dinaa la tontu. Du ma wax ba jeexal sans oublier les ASP, agence d'assistance sécurité de proximité. 2013, salaire 50 000 ci réew mi. 2014, salaire 50 000. 2015, salaire 50 000. 2016, salaire 50 000. 2017, salaire 58 50 000. 2018, salaire 50 000. 2019, salaire 50 000. 2020, salaire 50 000. 2021, salaire 50 000. Ba 2022 lañ leen di doog a yokkal 80 000, xaw ma 85 000. Ñooñu bu nekkoon ci réewu tubaab yi la, direct dañ leen di embaucher, direct dañ leen di embaucher. Ñu def 19, ñoom ñu def ñaata at? 12 ans, xaw ma 12 ans, bay dugg seen 13e année te amuñu statut, amuñu statut, seen salaire yokkuwul, amuñu cotisation IPRES, Amuñu cotisation de retraite, amuñu dara. ASP moom, bu fekkee ne capitaine Touré, sama waaju baax ji, bu fekkee capitaine Touré munoo soppi ASP, bu fekkee capitaine Touré munoo soppi ASP, defal ko statut, wutal ko corps boppam, bala ngeen xaaj leen, formé waat leen, ñii ngeen dugal leen police, ñii dugal leen gendarmerie, ñii yóbbu leen eaux et forêt, ñii service d'hygiène, ngeen tas ASP, xam ne lekkeekaayu xaalis la, parce que 13 ans sans statut amut fenn ci àdduna. Sénégal ngay gis yoo xamante ne boo ko gisee ci Europe bi, Europe nga liggéeyloo fi nit ba weer dee, fayoo ko xaalisam. Europe nga liggéeyloo fi nit ba weer dee, fayoo ko xaalisam, freedom la lay yóbbu, freedom, freedom la lay yóbbu, dañ koy fay ba mu kontaan. 13 ans sans statut, ni salaire, ni cotisation IPRES. Sénégal réclame. Capitaine Touré, mon ami, duma wax ba jeex te waxuma ci sa corps boobu ASP. Kenn xamul corps la, kenn xamul lum doon, kenn xamul corps de ni cotisation IPRES. Sénégal réclame. Capitaine Touré, kenn xamul lum doon. Duma wax ba kenn xamul corps de politique la, kenn xamul lekkeekaayu xaalis la, kenn xamul laqatu ko kaay la, kenn xamul lum doon. Wutal leen ASP ay statut. Gis naa barki démb nga yóbbu leen centre tactique de Mbaye Diagne, ñu nekk fay way formation nangam nangam. Ñi ngay formé ci lan nga leen di formé? Loo xam ne du corps, amagul statut, kenn xamul lum doon, ci lan nga leen di formé? Il faut aider les Sénégalais. Sénégal métti na. Lii rek moo tax chaque jour ku gis gaal dugg ci. Lii rek tax chaque jour bu 100 gaal bu taxawoon ci peggu géej gi, di nga gis Sénégal yëpp daw dugg ci biir gaal gi, def la vie ou la mort. Ndax réew moo xam ne nit ñi dañoo sonn, te réew mi ci wax lañ gën a mën ci jëf. Sénégal ci wax lañ gën a mën ci jëf. Ci Sénégal wax jamaa la fa, waaye jëf përëm la fa. Wax jamaa la fa, wax nii, wax kàddu, discours jamaa la fa. Discours Sénégal jamaa la, jamaa, waaye jëf përëm la fa, përëm, përëm, përëm la fa. Le parole est jamaa wallahi au Sénégal, waaye jëf fa dara lu nit mun a gis, përëm la fa, përëm, përëm. Il faut intégrer les ASP. Bala ngeen wutal leen corps, wutal leen statut, def leen seen corps spécial, corps spécial ASP. Mais bàyyi leen nii rek, weer bu dee ngeen jox leen benn 80 000 francs, mais lépp ku leen di sarax te ñuy liggéey di xëy di gont. 80 000 francs du salaire, du salaire. 80 000 francs du salaire. 13 ans, 13 années. L'année compte 365 jours, 365 fois 13. Ku ci dee perte nga. Boo ci amee doom, boo dee sa doom perte na. Boo ci amee jabar, boo dee sa jabar perte na. Du am benn dërëm boo xam weer bu dee day ñëw ñu ne ko lii sa baay moo ko fi cotisé woon, kaay jël ko. Ma ne sa baay dee na, dañ lay fay sa pension baay bu mu fi dencoon. Ku ci dee perte nga. 13 ans. Yow Yàlla dogal nga nekkoon un ancien gendarme, nekkoon capitaine de la gendarmerie. Yow jàng, nekkoon un élément de OPJ, jàng droit, génne fac université, fac de droit, xam nga lu jaadu, xam nga lu jaaduwul. Yow capitaine Touré, balaa ngaa def dara ci ASP yi bañ la ko joxee, nga waroon proposer, dañ laa boole ci ministère de l'Intérieur, da nga waroon proposer ne dama bëgg a def ASP corps, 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 comme ni police amee, ni gendarmerie amee, damaa bëgg a def ASP mu nekk corps. Man capitaine Touré, nga proposer ko ministère de l'Intérieur, comme yow dañ laa rattaché ci ministère de l'Intérieur. Loolu moo waroon nekk devoir bi. Leneen loo mën a def, recruter waat ak ay quartier sûr ak quartier dur ak nangam nangam, li nga waroon a njëkk a def bañ la joxee kii bi ASP, da nga nekk un gendarme, un capitaine, un officier subalterne de la gendarmerie, ja génnee université Cheikh Anta Diop, génne fac de droit, ñëw am OPJ, nekkoon un inspecteur, ñu affecté woon la section de recherche, nga nekkoon un enquêteur de haute catégorie, nga taxaw nga ne enquête nga def nga 100 PV, enquête nga ko te mosoo see am problème.
Yow jàng nga droit, xam nga lii droit, xam nga lii devoir, xam nga lii yoon, xam nga lii dul yoon. Bañ la dénkee ASP, bañ la dénkee ASP, nga ko waroon jël defal ko koor, defal ko kooru boppam. Defal ko kooru boppam. Capitaine Touré. Ok, loolu rek laa amoon lu may wax. Salaire 70 000, salaire 80 000 fajul ga, fajul génnu bëy la rek, génnu bëy. Salaire 90 000 moom génnu bëy la, dàqul weñ, nëbbul taat. Génnu bëy mooy salaire 90 000, dàqul weñ, nëbbul taat. Salaire 90 000 moom dàqul 80 000, 90 000, dàqul weñ, nëbbul taat, génnu bëy la. Génnu bëy dong la, dàqul weñ, nëbbul taat. Mëqalte na muut la, mëqalte na muut, cuq sëpp mëq muut, sëqal mëqalte na muut mooy salaire boobu. Fexeel nga def ASP corps sénégalais yi am fuñ xëy di fa liggéey. Sëq rek ngay def ni mëq rek ne muut gañ. Bu fekkoon sax civil lañ dénk ASP, ñu ne waaw, waaye yow mi ngi ko dénk, yow moom duñ la baat doone benn erreur boo war a def. Juriste nga, officier gendarmerie nga woon, ñu dénk la corps boo xamante nii day ASP la tudd. Fexeel mu am statut, gàtt ci sa bakkan mu am statut balaa nga doon recruter waat kenn di dolli. Am na ñu fa def 13 ans, ñu def 13 ans, ñu fa dugg démb, bu ñëwee ñooy tolloo salaire. 13 ans d'ancienneté nga tolloog salaire ki ñëw 2025 bërki démb, lundi, mardi, ki ñëw lundi, mardi ñu fay ko 80 000, ki def 13 ans ñu fay ko 80 000, ñu nar a tolloo ñoom ñaar. Loolu de ba ma juddoo ba tey maa ngi koy doog a gis. Wallaahi, ba ma juddoo ba tey maa ngi koy doog a dégg. Ba ma juddoo ba tey maa ngi doog a dégg ku def 13 ans ak ku doog a juddu tey ñu war a tolloo salaire. Sénégal problème mu salaire la am, amul benn problème bu dul problème salaire. Sénégal lu fa xew rek ñàkk alal, ñàkk salaire bee ko def. Ngay gis benn directeur kese, directeur boo xam nomination de politique la, mu weer bu dee mu am benn 8 millions, 7 millions, xëy rek toog ci bureau rek bind 8 millions, 7 millions. Benn directeur kese buy fayeeku 8 millions, buy fayeeku 8 millions. Am na Sénégal benn directeur cundum buy fayeeku 8 millions. Moment boobu benn militaire ma ngay fayeeku 50 000, te bu xeex amee mooy jiitu. Benn directeur dong buy fayeeku 4 millions, moment boobu yaa ngi gis benn auxiliaire gendarme boo xamante ne 50 000 lay am, bu xeex amee mooy jiitu, mooy nekk ci kanam yor bouclier bi. Sénégal ngay gis ministre, directeur bu am 3 millions, moment boobu benn sapeur pompier des na ci biir teen ba, te bu weer dee 50 000 lay am, sauver ou périr. Léegi directeur bi nga xamante ni poste de nomination politique la au Sénégal moo fa gën demin un élément boo xamante ni c'est un sapeur pompier day def sauver ou périr. Un directeur nomination politique moo gën un premier classe boo xam bu guerre amee mooy jiitu. Un directeur nomination politique moo gën un auxiliaire de police ou bien un policier. Il faut respecter les gens. Réew dañuy respectante, réew dañoo war a respectante, dañoo war a respectante, xoolante suñu biir, ñun ñëpp toog jàkkaarloo di xoolante, ku nekk xool sa morom, xam li nga mën, xam li sa morom mën, xam ku wéet, xam ki mën sa baay baay, waaye boo ko waxee toj kër ga. Buñ doon def noonu Sénégal lépp dina tolloo. Buñ doon xoolante ci bët, ku wéet xam ki mën sa baay, waaye boo ko waxee kër ga tas, réew mi dina defaru. Salaire bu nekk ngay gis ñi gën a xeeb Mel ni ñu leen di sarax. Ñooñu ñooy jaayante seen bakkan pour Sénégal. ASP yi ci mbedd ma chaque jour lu am ñu yóbbu, policiers yi ci mbedd mi, gendarme yi ci mbedd mi, douanier yi ci mbedd mi, eaux et forêts yi ci mbedd mi, ñëpp ñu sànni ci mbedd mi. Nomination politique yi ci biir bureau yi, weer bi dee ñoom ñu fayee ko ay millions, ñi fayee ko ay 2 dërëm ak 10 dërëm. Ñi fayee ko ay 2 dërëm ak 10 dërëm. Bu ñu waxee ñu ne loolu lépp, ñu ne réew mi baax na, réew mi baax na, réew mi baax na. Waxante wuñ dëgg de, fóotante wuñ suñu biir, waxante wuñ dëgg. Dañuy fenante, dañuy fenante. Te fen fu mu am, bu dëgg xëyut, fen bu teelee xëy, dëgg day gont ñëw biddanti ñëw romb ko. Dañoo waxantewul dëgg suñu réew ma. Amul bi fi jóge, amul bi fi des. Waxante wuñ fa dëgg. Bu ñu waxantee dëgg, lépp tolloo. Dara demagut, dara baaxagut. Bañuma ku ma saaga. Dara demagut, dara baaxagut. Ndar nag mënul xëy sotti. Loolu yëpp comprendre naa. Lii mënul juddu tey, dox tey, màgg tey, saw tey, dem yoonam tey. Loolu yëpp comprendre naa. Waaye dara doxagut, dara doxagut. Barke Alxuraan, dara doxagut, dara. Ñu doon jël ngi jël ba tey, ñi doon jël ñi ngi jël ba tey, sàcc yi ñi ngay sàcc ba tey, reykat nit ñi ña ngay rey ba tey, agresseur yi ña ngay agressé ba tey. Liggéey loolu ba weer dee fay ko xaalisam ma ngay am Sénégal ba tey. Liggéey loolu nit ba weer dee te fayoo ko xaalisam mi nga am Sénégal ba tey. Fii may wax ak yéen, fii laay yemale live bi gars yi, 16 heures jot na. Jaa ngeen jëf, nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan.